Bismillahi rahmaani rahim. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatu wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit, rawatina mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew, xam ngeen ne ñëpp a ngi waajal mbàccum Xelkom mu nar a doon le 13 décembre 2024 bii. Looloo waral waa Xelkom Daarul Manaan Touba ñooy woote ci liggéey bii ñu dëgmal, muy liggéey bi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké jox dongay tarbiya yi, ñu ànd koog nag soppe yeeg wëlëre yi ak xarit yeeg mbokki taalibe yi. Te ñoom ñi nga xam ne ñoo féete Xelkom Daarul Manaan, seen ndigal mooy fee nga xam ne mooy Daaray Lagan. Jëwriñ Sëriñ Abib Bousso, jëwriñ Xelkom Daarul Manaan, muy Bilal bi nga xam ne mooy nodd ci jumaay Tuubaa Mbàkke altu Daaru Salaam, mi ngi koy yëgal ñim ko baaxoo àndal at mu nekk, rawatina ñii may bëggalim: Sëriñ Saliou Fall ak mbooloom, Sëriñ Moustapha Touré ak mbooloom, Sëriñ Dame Diop ak mbooloom, Sëriñ Ndiassé Diouf ak mbooloom, waaye di ci bàyyi xel Sëriñ Mamor Kane jàmbaar ak mbooloom, ak Sëriñ Alaaji Guèye ak mbooloom, rawatina Sëriñ Cheikh Ñang ca Mbàkke Bawol ak mbooloom. Waaye nag ñi ci woo xarit yi, soppe yi, wëlëre yi, andi jàmm yi, rawatina mbokki boppam. Départ bi kañ la nar a doon? Ajjuma le 13 décembre 2024 bi ci jumaay Tuubaa Mbàkke gi ci altu Daaru Salaam. Bu 8 heures jotee ci suba la ñuy départ. Ku bëgg a dem rek Lagan, na la fa 8 heures fekk incha Allah ci suba, ñu dem ci jàmm, liggéey ci jàmm, dellu si jàmm, andiwaale ngërëmal sëriñ bi. Sëriñ Abib Bousso nag mi ngi ñaanal ñëpp yoonu jàmm ak salaam, mu lawet a sedd guy. Buñ fàtte nag jumtukaay yii: râteau, fourchette, parla, saako, findi fer, kubéeru ventilo. Waaye teg ñu bàyyi xel seen jumtukaay bopp. Numéro baa ngi nii ci képp koo xam ne bëgg na ak leeral: 76 627 18 80 wala 77 859 33 82. Sëñ bi boo ngi ñaanal ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.